Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mun fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Lutte TV ak Gaston Production ak Post Afrique ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñu toog ak jëmm joo xamante ne mooy Sokh. Sokh nag dañu koy laaj rek lu wax di doxam noor, ginnaaw bu ñu ko gisee mu teew fii tey ci dernier face à face su Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2. Sokh ñëw fii, dinañu waxtaan ak moom li ko fi indi ak lan moo ko tax a jóg. Mais salaamaaleykum champion.
Waaw jàmbaar, ñu ngi lay fay di wax onze billah bismillah ina wali yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi santaat suma yaay bu baax, di santaat suma yaay bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ko santaat, di ko ñaanalaat gudd fan ak wér gu yaram, di ñaanal suma papa fi mu tëdd suuf sedd ci kawam, di ko ñaanal mboolem doomu aadama bu nekk ci biir suuf rek, yàlla na leen yàlla jégal seen bàkkaar ci barke yonent bi. Waaw, di sant waa Pikine fi ma dëkk, di sant aussi waa Casamance, ndax man suma yaay joolaa la, suma papa joolaa la. Maa ngi dëkk Kabrousse, maa ngi bégee suma mbokk joolaa yëpp, di wax waa Kabrousse, ñaalu, Kajaakaay, Mosor, Këru Xëy, Yàlla, Kasoolool, Jembereng, Buyuy, ñëpp maa leen di sàkku ñaan, di leen wax ni seen doom combat am taxaw na, moom ak Marley bu Géejawaay. Waaw.
Yow ak Marley bu Géejawaay dañ doon waaj, dañ doon la doon waaj a laaj lan moo la fi indi, waaye nag ginnaaw wax nga ko, dañ ciy dugg directement ak yow. Nga jóge ci combat duy stade ba mu fees, nga jóge ci défaite, jëlaat ki nga xamante ne mooy Marley ci lu yàggul dara. Ah, Marley jóge ci combat bu metti moom itam digganteem ak Nékuréel, daan ko jël bu amul benn werante. Sokh, lu tax mu jël Marley?
Waaw, xam nga ñun moom yàlla daf ñoo nattoo làmb muy suñu métier, te nit ki nag sa métier da nga ciy am fullaak fayda. Am fullaak fayda bi mooy ñàkk fayda weesuwul nga doon xale di entraîner, entraîner ba mel ni nga war a mel, ñu lay fay ay millions ngay taamu fi ngay teg sa tànk. Waaw, te ñun ay xale lañ, teg si it ay taalibi suñ Tuubaa lañ, dara jomb ñu ci àdduna. Lépp lu ñu am rek mérito nañ ko, lépp lu borom bi dogal suñu dund rek dañ koy nangu, sante ko suñu borom, ndax ay taalibi suñu Tuubaa lañ, ay taalibe yu xeebu. Li tax suma combat Marley taxaw, Marley champion la, def na ci làmb lu nekk, bëri na ak champion yu bari, ndaanaan la. Tey bëreeg moom du ma wàññi, daf may yokk, ndax tey képp ku bëreeg ndaanaan rek du la wàññi, daf lay yokk, te moom ndaanaan la. Waaw, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, ndax bi ma bëree ba léegi moom amul mbër buñ dugalul sama avance seen kër.
Foofu sax laa bëggoon a dugg ak yow. Bi nga bëree ba pare yàggul dara, ay fan yu néew, proposition yi bari na yi ñu la doon proposé ci ay adversaire. Sokh naan dinaa bëreeg ñii, du ma bëreeg ñii, ba tey nga jël Marley. Lan nga ko noonu la ñu ci wax?
Waaw, bari na ñu doon dox, bari na ñu doon dox. Yaakaaruma ko woon sax Marley nag franchement, parce que sama combat Quench laa yaakaaroon ne mooy taxaw, ndax dem nañ ba man ma jot avance franc, avance su Quench, comprendre nga. Mais biñ demee ba ci biir par la suite après laa dégg yeneen, ma ne garaawul, ma ne makan, mu ne ma ne ko xoolal yeneen champion yu fi nekk, champion bu ci nangu pour bëri rek man pare naa pour bëri, parce que tey man xale la, aw ma tey pour nekk fii di taamu fu may teg sama tànk ak lii. Ñun gars yi mbër yi dañoo war a xam ni lii ñu nekk nii benn laps de temps la rek day jeex, ndax champion bu nekk jaar na fi, te doole du wëy. Nekk champion doon xale du wëy, yàgg-yàgg dañuy pousse yeneen relève ñëw. Te ci moment biñ ci toll doon ay xale war a liggéey, dañoo war a jël xaalis bi ñu liggéey, te xam ne ñun làmb métier la si ñun. Tey aw ma xëy aw ma gont, làmb mooy suma métier.
Tey bu ma fi toogee naan kii laay taamu wala kee laay taamu, ñu may fay ay millions, may taamu ku may bëreel, jël ko teg ko fële di def année blanche, loolu ñàkk fayda la. Waaw, te man responsable laa, te fi ma nekk dañ ma yaakaar, waaw.
Am na solo. Lu tax nga jël ko avance su Quench ba lu yàgg nga bàyyi ko jëlaat avance su Marley? Même promoteur la wala beneen promoteur moo la joxoon avance boobu?
Non, même promoteur la, ndax man moom damaa nekk nit koo xam ne su ma xasee ba wax ak yow, jox la suma kàddu, milliard bu doon génn fële mënu représenter kàddu boobu noonu, parce que ñun ñëpp ñoo nekk ci milieu bi ñu nekk, te ñaanuma Yàlla tey def ci lu nit lu ñaaw wala ma wax ci nit lu ñaaw loo xam ne bu subaa bu ma dajeek yow suñuy bët ñeent damay am gàcce. Parce que tey Makan bi ma bëree, Makan avant may bëree mag Franc bi ñu dugg see si stade ba tuus, avant ñuy bëree la woo suma nijaay di wax ak moom ci sama combat. Man boobu bëreeguma ak Franc, ñu ngi ci biir làmb ji. Combat bi jàll, Yàlla dogal Franc am ndam sama kaw, ba tey mu gën a appuyer pour tëgg suma combat. Kon moom du ma gën a nekk gor. Tey bu boneen promoteur jógee woon fële di ma jox actuellement milliard, Makan laay bëreel, parce que moment boobu noonu yëpp moom moo ci topp di daw pour suma combat taxaw.
Pourquoi Quench ba lu yàgg nga jël nga Franc, nga jël ki nga xamante ni mooy Marley?
Marley champion la, Coens tamit champion la. Biñ ma waxee Coens, dama ne leen combat bu mu bëgg la te combat bu neex la, ndax Coens xale la te Yàlla jox na ko kàttan. Te man ba may bëreeg Franc dafa am lu ma waxoon, dama ni soxlawuma koo xam ne damay bëreeg moom ñëpp ni Sokh moo ko mën. Dama soxla champion bu am kàttan taxaw ma jëflanteeg moom. Su ma si jugee damay dem xooli keneen koo xam ne tamit champion la, am kàttan, ñëpp nangu, ma dem jëli ji ko bëreeg moom. Parce que làmb day am enjeu, làmb bu amul enjeu saful làmb. Marley dama ko xool xam ni champion la, bëri na ak ñoo xam ne man bëreew ma ak ñoom, def na ci làmb loo xam ne man Sokh defaguma ko, ndaanaan la. Donte nag coowu làmb Yàlla da koy def ci doomu aadama, mais Marley champion la. Bi muy toj di nekk champion boobu ñun defaguñ dara, ñu ngi ci yoon bi di raam di ñëw. Kon tey buñ góorgóorloo ba Yàlla boole ñoog moom ñu war a bëreeg moom, sant Yàlla la quoi.
Mais adversaire bu dansé nga am, est-ce que xam nga ko bu baax a baax Marley?
Marley mun naa ne moom laa gën a xam ci ay mbër sax, te ni ma ko xamee moom noonu la ma xamee.
Lu tax nga wax ko?
Waaw, parce que man ak moom yàgg na ñoo daje ci yu bari, yàgg na ñoo xamante, bëri na it ak ñoo xam ne xam naa leen. Amul lamb bu Marley mus a bëre te nekkuma stade. Départu carrière am ba fin combat am yëpp yi mu bëre lamb banlieue ak yi mu bëre Iba Mar ak yi mu bëre Demba Diop ak yëpp, maa ngi toog di ko seetaan. Kon su ma nee xaw ma Marley, waxuma dëgg. Tey fi nit ñi xam Sokh rek, foofu lañ xam Marley, waaw.
Daan Marley fu mu lay yóbbu, est-ce que xam nga ko?
3 points moom képp ku ko mottali ci sa carrière rek am na fu mu lay yóbbu. Waaw, 3 points 3 points la rek. Marley champion la, bu deful woon dara wala mu doon keneen koo xam ne tamit bëgg xaalis du ma ci dugal, mais xam naa ne man gënuma ko nekk champion. Xam naa ne tamit defuma ci làmb lu ci Marley deful. Marley champion la, moom moo ma jox loxo pour bëreek man. Kon tamit amul benn problème, ndax ngeen nangul lool rek.
Ñoom ñaar du làmb moo ko gën a pare, moo ko dàq bëre, wax na ko sànq.
Dégg nga ko.
Waaw, non, amul problème. Loolu moom bu fekkente ne moom loolu la wax, amul problème. Xam nga tey man ci combat laa jógee barki Dembo Ndiaye. Kon moom mi nga xam ne toog na presque un an sax bëriwul, kooku bu ma gënee pare wala mu gën maa kii, loolu wax ju yàqu la.
Bëri na lu yàgg de.
Moom comme
Le 10 octobre moo ubbi saison bi.
Xam nga moom moo ibbi saison.
Daan nee ko rel.
Daan ne ko réel boobu ak léegi ñaata mois la def?
Ak octobre léegi ak bariwul de.
Non, bientôt un an. Man barki Dembo Ndiaye laa bëreeg Franc.
Mais même saison ngeen bëri rek.
Waaw, mais garaawul, dama ni moom gàtt gàtt bu dee 8 mois toog na ko bëreew ko, man ma bëre ci diggante bi. Comprendre nga? Kon tey man moom buñ ko ne woon combat bi suba la pour ñu siffler ko, du ko bëre.
Lu tax nga wax ko?
Parce que arrangé wu ko. Ki bëre barki Dembo Ndiaye boo ko bëggee boole ki nga xam ne
Non, attention, attention Sokh, attention. Foofu il faut mu ñëw fekk yow. Arrangé wu ko. Mu jël combat bi pour bëri pour yow ak yow ne taxoo koo jóg nga ne arrangé wu ko. Bu ko arrangé wul koy du ko jël wala.
dama ni combat bi arrangé na ko de, waxuma combat bi arrangé wu ko de, ndax arrangé ko moo tax mu jël ko. Dama ni suñ ñu ne woon suba ngeen di bëre yaag Marley, ni Marley Sokh moo fi nekk, suba ngeen war a bëre yaag moom, moom du ko nangu. Maanaam saison bi tëj na, am nañ temps wu pour préparer wu ji. Moo tax xëy na mu taxaw ni moom bu nee moom moo ma gën a pare wala benn affaire, loolu si xam nga naxul sax boppam, da koy wax noonu rek. Waaw, mais nag garaaw li wërta woon mooy Marley champion la, dëgg fa Yàlla, waaw.
Dàq bëre gi mu proposé ne moo la dàq bëre. Loo ci wax?
Kan la Marley? Non, loolu wax ji yàqu la rek. Man sama morom bu ma dàq bëre ci làmb Yàlla indeegu ko ci làmb.
Déedéet, dama def ay jël nag, ay jël top 5, bëreeg ñu ko gën a nekk ndaanaan, bëreeg ñu ko dàq bëre foofu.
Moom it yóbbu nañu bëri top 5 ba ci combat bu mujj bi digganteem ak Nékorel.
Waaw, mais d'accord, nangul naa ko loolu. Xam nga man Marley nee naa la champion la, ndax suivre naa ko, xam naa ko bu baax. Bëri naa suma grand frère, bëri naa ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ndax Naaru Soga suma grand frère la, bëri naa ak moom, maa ngi woon stade taxaw ci cumbukaay bi. Bëri naa ak Laay Pythagore, comprendre nga, maa ngi ci stade bi toog di ko seetaan. Bëri naa ak Nékorel, maa ngi ci stade bi toog di ko seetaan. Bëri naa ak Xaadim Sarr, maa ngi toog ci stade bi di ko seetaan. Kon xam naa Marley, xam naa ne ndaanaan la, te ñim daan ñëpp mën a bëre. Naaru Sogaas kenn mënu koo lim ci ñi dàq bëre ay jamono, kenn du ko lim, kenn du lim te limoo Naaru Sogaas ci génération am. Xaadim Sarr Pikine, boo nee Eumeu Sène moo fa dàq bëre, Xaadim Sarr nga ciy teg, mu bëreeg moom daan ko. Champion la, mun na bëre, ndaanaan la. Waaye man Sokh ci sama génération dàq mu ci bëre dafa jafe.
Moom de loolu gëmu ko, ndax nee na ak lu mën di am xaalis moo la boole ak moom, mais du sa morom ci len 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 len. Loolu la teg ci suñu ay loxo.
Loolu wax ji yàqu la rek. Asama ak man mi nga xam ne xale laa, am fu ma war a dem ci làmb, ñëw bëreeg Franc, yàlla may ko ndam suma kaw, ma amel gars yi bor, war leen ko fay, war a bërewaat ak Marley. Marley buy wax loolu maa am day wax pour nii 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 rek, mais moom maa ko gën a soxla combat bi. Non, Pikine ñoom ñoo la gën a xam loolu sax. Lamine, chance kenn du ko mayee ñaari yoon. Gars yi bu ñu la mayee chance benn yoon nga def erreur, dañ lay pardonner, mais deuxième fois duñ la pardonner. Kon combat bi am na lu ma jaral lu bari, waaw.
Ñu lay jaajëfal.
Jaajëf yaaram, jaajëf.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.